Mais laalal Eumeu Sène.
Laa ilaaha illa waaw.
Nga laal Siteu.
Siteu.
Ñooñu dañuy liggéey.
Lay Boy Niang.
Ah.
Non, laa ilaaha illa.
Mais laalal l'an 2000.
Yee, lamba ngoog nag.
Nga laal Prince.
Kok ah.
Ah.
Lamba ngi noonu.
Mais na mbolli.
Ay lamb rek ngay wax.
Mais la kat dina garaaw de.
La kat daa war a mbolli.
Ah.
Waaw.
Mais la kat dina garaaw de.
Kaaw dina garaaw moo ko Modou Anta.
Ndax xale yi ñu boolee tax.
Laa ilaaha illallah.
Xale yooyu ay ndaanaan lañ.
Waaye bul fàtte ne kalaaf bi ci leen ko dugal.
Ah, kalaaf boobu.
Laa ilaaha.
Kalaaf bu doy waar a ngi noonu.
Dëgg la.
Mu nekk bis boo xamante ne ñu ngi ñaan suñu borom yóbbu ñu ceeg jàmm. Ah, fi mu ne nii ñaari mbër yi gis nga ñu ngi ci biir géew bi.
Waaye combat bu neex ak nii.
Waaw, combat bu neex a ngi nii ndax ñaari xale yi Ada Fass numéro 2.
Lamb bàyyi xel.
Waaw, parce que ñu koy topp dafa bari.
Dëgg la.
Te am na ñoo xamante ni tey jii bu ñëwee ci stade bi moom moo leen fi indi.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Mais mbëru Talla bi fu mu toll?
Jeex jàmm.
Ah.
Kooku baaxul. Mënul am combat fu mu toll nii.
Mais pourquoi loolu?
Ah, kooku daa bëri li muy niil.
Dafa bari li muy niil.
Waaye war na am combat nag.
Ah, mais lamb ak niil ñoo am.
Jàmm jeex jàmm champion la.
Waaw.
Dafa war a am combat.
Dafa war am combat. Digganteem ak Dame Junior. Eh, Dame Junior. Xale boobu il faut lamb tamit dina ko bàyyi xel.
Waaw, Dame Junior.
Xam nga xale boobu.
Faaw lamb bàyyi ko xel.
Xam nga buur la dëkk waaye géejawaay lay bàyyeekoo.
Dëgg la.
Ah, di fa entraîner, di fa def lu am solo.
Waaye bul fàtte Catalina King Boisson.
Waaw, xam nga.
King Café.
Waaw, loolu mënta ñàkk.
Mënut a ñàkk.
Moo tax nee naa la bis bii.
Waaw.
Ah, xale bi daan léegi gis nga nim daane.
Tampico, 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 waaw.
Waaye bul fàtte ni Tampico dafa am combat. Tampico dafa am combat.
Tampico dafa am combat.
E Tampico, sa combat bi kañ la yow?
Le 7 mai la.
Le 7 mai yaa kan?
Albarka numéro 2.
Yaa kan?
Albarka numéro 2.
Tampico, li ngay wax dégguma ko de. Tampico, nga ne yaa kan la?
Jëlal ma bàyyi.
Mais man jommiwu ma yow. Mais Tampico xamul ki muy bëreel wala? Waay waay, mbëru Catalina mi. Ndeysaan, xoolal Ada Fass yow.
Waaye Ada Fass, waaye Ada Fass dafa xajam.
Ada Fass.
Waaye mi ngi bëre koo xamante ne ni jën bu déggoo.
Ah.
Mi ngi bëre moom tamit mbër mu xajam lay bëreel.
Moom mbër ma xajam lay bëreel. Moo tax combat bii ñu ngi koy waaj.
Koy waaj.
Fi mu ne nii dañ leen a war a présenté.
Dëgg la. Ñu ngi présenté ñaari mbër yi.
Seen nga may joxe.
Ndeysaan. Arbitre baa ngi présenté ñaari mbër yi. Diggante Ada Fass numéro 2 ak jën bu déggoo.
Ndeysaan, ñu ngi leen di présenté. Ndeysaan, Serigne Mbaye moom moo leen di présenté. Serigne Mbaye moom moo leen di présenté noonu. Nga xam ne nee naa la géwal mënta ñàkk ci làmb. Ndax géwal saa bu ñëwee lu baax, lu rafet, loolu rek lay def. Ñu ngi leen di présenté. Ndeysaan. Mais réew mi nee naa la dégg naa ñu ngi woote rek.
Waaw, ñu ngi woote rek.
Ñu ngi woote rek réew mi. Ndeke de ay lu fi waay jël. Ndeke di nga ko delloo si de.
Bamba Thiam mbaa jëloo ci.
Ñaanuma ko Yàlla sax nag. Xaalisu réew mi ñaanuma Yàlla laal ci dara. Combat spécial bi moom moo nekk noonu. Moom la ñuy présenté noonu.
Ada Fass numéro 2 la.
Waaye lu wax neex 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 faaw sama xel dem ci Xaadim. Sëñ Xaadim borom Yàllaay buur. Maa ngi koy nuyu am face syndicat. Maa ngi koy nuyu bu baax. Ndeysaan, Ada Fass numéro 2 mi ngi noonu. Ndeysaan.
Ndeysaan, jën bu déggoo.
Moo jën bu déggoo. Jën bu déggoo. Moom it présenté nañ ko.
Ndeysaan, présenté nañ ko.
Yaa jën bu déggoo. Mais ki ko wat tamit. Ndeysaan, ñu ngi noonu ci digg géew bi.
Diène bu déggoo mi ngi toj ay nen. Ada Fass for na ko ni ko tojal. Ada Fass dafa for nen bi ni ko tojal, tojal na ko boppam moom Ada Fass ci làmb. Xam nga làmb nag ni nga gis nii dafa am ay tegtal, te làmb tamit affaire u nante la. Des fois est-ce que xam nga ni des fois nga use ko ci mind mel ni sëriñ bi daf la wax benn affaire, nga jël doxalee ko neneen noo xamante ni da nga ko use ci mind bi.
Mais lamb lépp psychologique la.
Mais làmb déggoo man lee déggoo Yaxya Jóob Yékini.
Waaw.
Am na ku mës a di joxoñ benn mbër, encadrement ba ñëw taxaw ca kanamam naan day baare, mu ne ko kii takk na loxoy aar, yow takkoo dara, puusal. Waa ji obligé puus.
Waaw, day puus.
Moo tax ma ne la làmb affaire mind la.
Dëgg la, affaire mind la day.
Il faut nga doon nante.
Waaw, fa yow lépp psychologique la.
Il faut nga doon nante ba mel ni Assane Fall Global Textile.
Sa dégg nga loolu.
Xam nga xale boobu tamit ah waaye ndaanaan la.
Yàlla ko Yàlla lafal cat.
Xam nga kooku moom moo lay xool xam ban tisi moo baax ci yow.
Wax si yow.
Des fois nga ne tey vers la sentir bëgg a dem, mu xool sa teint, xool ci ban période nga toll, mu ne la jëlal couleur bi.
Waaye gaañ gu ma de.
Dina la gaañ.
Dina ma gaañ.
Assane Fall 8 mètres de lay tàmbaleeg yow jëm kaw.
Waaye Dibor création. Laa ilaaha illallaah.
Xam nga nag dafa bëgg grand mbubb.
Ndeysaan.
Tam na ñoo xamante ni grand mbubb dafa baax ci ñoom.
Dafa baax si ñoom. Waaye ñu ngi nuyu Dibor création.
Dibor création. Borom la kañ?
Borom le 27.
Borom la 27.
Di ko ñaanal Yàlla.
Xam nga kooku Dibor mooy way juram.
Waaw.
Te dafa jël place ba tuddee ko Dibor, yaay jëla ko tuddee.
Ndeysaan, xoolal loolu.
Mais baa xam nga ne yaay ja mooy jàmbaar.
Ndeysaan.
Moo tax suñu yaay yii wute na nag yaayu léegi.
Déedéet, non, yaay.
Yaayu léegi yii ah doy na waar.
Yaay.
Waaye léegi ay kuus ak lu ne. Bu njëkk ay mbootu lañ daan jël di ko dagg.
Billaay.
Bu njëkk ay kuus dañ ko daan fuut di ko weer.
Ko ay laytaay.
Ay laytaay.
Di fóot laytaay, waaye léegi kuus.
Ndeysaan laytaay.
Laytaay.
Moom la ñuy jiital. Oh, jiital ko ci lal bi.
Billaay.
Daal di lay tëral ndeysaan. Mais laal nga lu am solo loolu. Bu ñu reporté dañ ciy ñëwaat bu combat bi jàllee. Arbitre bi sifflé na combat bi, combat spécial bi mu ngi noonu.
Sifle na.
Ada Fass numéro 2 moom la ñu jàkkaar lool.
Ada Fass numéro 2 ak Diène bu déggoo.
Waaye Diène bu déggoo dañuy xeex ñoom ñaar.
Ada génn.
Day jeex wala day génn.
Laa ilaaha illa. Day génn.
Day génn.
Day génn. Luy xew.
Day génn, day génn.
Ko nomba.
Mais est-ce que xam nga ne daw ba ci ngóor la bokk?
Ngoro la bokk. Ci ngoro la bokk.
Des fois nga gis ku ne du ma génn saako yi, nga xoole ba ñu daan la ci.
Mais Diène dina am avertissement de.
Waaw, mënta ñàkk, mi ngi noonu.
Ma
Am na benn avertissement, arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Ada Fass su doon may moom.
Ah, xam nga ne kii bu nga xaadim yàllaay buur indi woon.
Du ni may bëree nii du ma ko bëree.
Ah, du demee nii.
Waaye li muy bëree nii waru koo bëree de.
Maa la wax li.
Na tey def ndax.
Na tey ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Ki muy bëree poson la de.
Ki muy bëreel poson la. Ñoom ñaar jàppante nañu xeex xeex. Ada Fass mi ngi jël ay coup.
Bu déggoo.
Ada Fass. Laa ilaaha illallaah, ba léegi dara amagul.
Dara amagul.
Dara amagul, ñu ngi xeex.
Ada Fass.
Lan mooy am?
Ada Fass.
Ada Fass ak Diène bu déggoo.
Diène bu déggoo. Laa ilaaha illallaah.
Ndeysaan, waaye ñaari xale yi bëre nañu bëre bëre.
Xale yi bëri na.
Mais kee fan la jëm?
Wala jëm. Moom pour moom dafa am ndam.
Mais Diène fan la jëm? Mais combat bi est-ce que du takku suuf après?
Mais ñaari xale yi bëri nan.
Ñaari xale yi bëre nañu, kenn ku ci nekk am nga benn avertissement. Arbitre bi nee na ko gaawal. Mais yow kii nekke coach Zador ko indi yow.
Waa ko si sa loolu ko indi. Moo indi Diène bu déggoo.
Coach Zador bu mënam bëree ba daan. Day julli Day julli.
Day julli. Te loo ci xamul.
Waaw, muy bëre jàmm gën lay bàyyeekoo.
Moom mbërëm day bëre mii bëre. Ndeysaan, xool ko.
Kii ñu ngi xeex.
Ada Fass. Ada Fass li ngay bëree.
Non, man maa ngi doog a tiit ci Ada Fass.
Ada Fass li ngay bëree.
Ñu ngay xeex.
Ada Fass li ngay bëree.
Mais comme que coach Zador ko indi na Ada Fass def ndànk.
Waaw. Parce que ku si Zador.
Ndaanaan gagneur la laa la wax.
Waaye ñaari xale yi bëre nañ wa. Ndeysaan. Ada Fass.
Ak Diène bu déggoo ba léegi ñoom ñaar ñu ngi jàppante.
Bàyyi xeex bi. Ada Fass na bëre te bàyyi xeex bi.
Waaw, na bëre te bàyyi xeex bi, bañ a bëree public.
Parce que moom bi muy bëreel moom ba léegi moom day bëre.
Mais coach dina rey boppam yow.
Ko sa ngi bëre.
Mais coach Zador amatul jàmm.
Ada Fass ak Diène bu
Ada Fass ak Diène bu déggoo ba léegi. Mais combat bi mënul yomb, Jéeri Ngoone.
waaye ñaari xale yi li leen fay jar na ko.
Waaye ma ni combat bi mënul yomb.
Non, ko bàyyi mënul yomb, Bamba Thiam.
Ñoom ñaar ba léegi.
Ada Fass ak Diène bu déggoo.
Mais coach Zador moom amatul jàmm fi mu ne.
Coach Zador mënul am jàmm.
Bamba Thiam mënul am jàmm.
Ma ne coach Zador mënta am jàmm.
Waaye ñaari xale yu bëri nañ Bamba Thiam.
Ñaari xale yi bëre nañu.
Coach Zador mënul am jàmm fu mu toll nii.
Mënta am jàmm.
Ndax mbërëm mooy bëre.
Mbërëm moom mooy bëre.
Ada Fass ak Diène bu déggoo.
Ada Fass ak Diène bu déggoo ba léegi.
Waaye waay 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 coach Zador.
Mais làmb moom moo neex, làmb suñu culture la, bëgg na ko mbot.
La ilaha illallah.
Bëggoon na ko mbot mu bañ.
Diène bu déggoo.
Daan na ko.
La ilaha illallah, daan na ko.
Daan na ko.
Ada Fass daan na ko.
Ada Fass daan na Diène bu déggoo. Zador découragé na.
Fass daan na ko.
Sànni na bitel ba.
Waaye xoolal ma Ada Fass ni
Ma ne Diène bu déggoo.
Waaye Ada Fass waay.
Daanu na. Ada Fass moom moo daan Diène bu déggoo.
Moo daan Diène bu déggoo.
Ndeysaan.
Waay waay xoolal ma supporter Ada Fass.
Waaw, mais supporter yaa ngay yëngu.
Waay xoolal ma supporter Ada Fass yi waay.
Ndeysaan, xool ko, boo daanee julli, bu daanoo julli. Coach Zador a ngi noonu, bu daanoo julli, bu daanee julli.
Ndeysaan.
Xale yi ay ndaanaan lanu. Xale yi làmb rek lanu bëgg.
Bilaay lamb lan bëgg.
Mais xam nga ne xale yi ñuy def stade.
Ndeysaan.
Bu njëkk lii mag ñi ñoo ko daan def, waaye léegi xale yi ñoom ñoo koy def.
Waaye xam nga ne xale duñ topp ku mënul bëre.
Déedéet, loolu bu ko es sax.
Duñ topp ku mënul bëre.
Léegi làmb amatul ay dóor.
Déedéet.
Làmb ay réalité la.
Ay réalité la.
Te xam nga ne nii Ada Fass def tey, ah doy na waar. Te xam nga ne nii mu def làmb dina ko bàyyi xel.
Waaye Ada Fass mi nañ ko bàyyi xel.
Bëre na bëre bi daan daan bi.
Dëgg la.
Sol na teset.
Ndeysaan.
Ndeysaan, caat la sol.
Caat la sol oh.
Xale bi moom moo wàññeeku. Xale bi ndeysaan ñu ngi koy jaale Liss Ndiago.
Waaye di ko jaale Laurent Ndiago.
Di ko jaale Laurent.
Di ko jaale waa jàmm.
Di ko jaale képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo jàmm gën. Ndax làmb la woon.
Waaye Dibor création.
Dibor création.
Ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal.
Waaye kooku góoru benn jabar la.
Bàyyi li ngay wax.
Kooku góoru benn jabar la.
Dibor création jàmbaar la.
Dibor création góoru benn jabar la parce que Real lay supporter. Real lay supporter.
Waaye Dibor création war nga maa gaañ.
Ndeysaan, xale baa ngi noonu. Xale bi moom moo daan léegi.
Mooy Ada Fass.
Ada Fass a ngi noonu.
Ada Fass a ngi nii.
Nee naa la xale bi. Ah, bu yeboo làmb bàyyi ko xel. Xale bi làmb dina ko bàyyi xel. Ma ne xale bi. Mais Ada Fass. Mais Ada Fass. Mais Ada. Ada jël bi garaaw na.
Waaw yow mooy loolu. Lépp lu mu indi entraîné nañ ko ba pare. Wóor na Seydina Mohamed.
Mais dama gis nga attaqué ñëw rek attaqué.
Wóor na sëñ Baba, sama làmb moo xaw a metti sax. Mais booy du maa ñoom yëmbal buñ ma jàppalee. Ma ut doole dëgg. Wóor na Seydina Mohamed, roi des arènes dama koy indi du yàgg.
Bi mooy sa ñaatem combat.
Bi mooy sama troisième combat, trois victoires. Trois victoires. Comme noonu gi nga lu may dugal.
Mais waaw, mais lii dafa garaaw.
Wóor na Seydina.
Ñii fan lañ la toppee?
Ñii nii. Maa ñoom depuis buuju feeraay ba léegi ñenn ñi. Ñenn dañoo xam capable bu nekk si man.
Kon képp kuy buuju feeraay yaa ngi koy bëggee.
Wóor na sëñ Baba, laamu ji. Laamu sax moo ma soppi. Wóor na Seydina Mohamed. Laamu ji waa Campenal laa ko bëreel, waa jeelu Kaolack. Ño waa sam boy yi fa nekk ñoom Ndiol Seras, Maam Buya, Baax Yaay Laay. Ñoom ñëpp.
Mais léegi foo jëm?
Waaw mooy loolu. Na ma jox Laurent. Wala sëñ Bamba ëpp ñu ma coow dàq ñu.
Mais yow kii supporteru Laurent la woon.
Waa ñii dañ fay nekkoon di dundal làmb. Waaw bu ma ko defee. Waaw li ñu doon dundal làmb moo tax ma dem ko. Waaw comme noonu.
Mais maa ngi lay kontaan, dinaa ñëw koñ ba ñu wax. Jërëjëf. Maa ngi koy jaaj, nee naa la pom du new. Xale bi bu xale yi buñ daanee mais Bantamba TV la ñuy ñëw toog ñu waxtaan ak ñoom, bégal leen ba ñu bég, mais ñu doog leen a bàyyi ak moom.
Intele infusion.
Bégal ak gars yi ma ñëw.
Jërëjëf Alaaji Bamba Thiam. Ndeysaan kontaan nañ ci yow. Kooku mooy.